Thioub Ndoye.
Dikkati naa coow li Tribune yéen kaay ne ma waajaa ngee day sàcc bi da koy bañ. Yéen kaay bi dee média bi ne ma waaye luñ ci mënti waxit moom président Macky Sall day gaa yi sës nañ ko ci miiru wis bi, rax ci dolli nag di ko ci bërëg moom président. Yéen kaay bi ne ma fond force Covid 19 bi de la coow la nag ci boppam moo jeexagul. Tribune ne ma en tout cas sénégalais yi daal ñu ngay avertir président Macky Sall ndax bi le scandale la gaaye naan suul gaz du ko teree xeeñ. Scandale bi day amul lenn loo xam ne mën na koo muur. Scandale bi ña ngi koy débat ci marché yi. Scandale bi moom la ñuy waxtaanee ci biir wota yi. Scandale bi même l'école yi moo fay waxtaan. Rapport bii nga xam ne Cour des comptes def na ko ci alal juñ leen joxoon ne leen wasaare waat leen ko ci biir sénégalais yi ngir ñu mën a mucc ci wopp coronavirus bi. Gaa yi jël alalu mbas moomee def ci seenu gafa. Ma ne la coow li xal wuy lakk daay la. Te kat Tribune ne ko yow président Macky Sall am nga génn intérêt de mooy ña nga xam ne ñoo def càcc gu rëy gii ñu yóbbu leen ca kanamu yoon. Ndax nag gaa yi ci boppam loxo ci poche lañ leen jàppee niib sàccee ñuy tibb nag ci sunu alal tibbin gu doy waar. Ñàkkub yërmande ci sénégalais yi nañuy dompat néew. Te sax Sall ngaari lam tooro Bourguédé ñii ci boppam boo leen jébbalee yoon mën naa tax sénégalais yi xaw a fàtte fàttelu lépp loo xam ni jaar na fi ciy luubal te nga ni woon yaa ci teg sa kud. Waaye tam lépp loo xam ni ab tële la ci sab gestion yow président Macky Sall askan wi ne woon mënoo ko bés boo tàbbalee ñii yoon askanu Sénégal mënees na laa gëstuwaat. Alioune Tine ci yéene kaay bi ne laataa ñuy àgg ak ñoom yoon jagat jagatee dem ñoom ministre yi nga xam ni dañ ni leen niip loxo ci poos. Alioune Tine ne nañu démissionné tekki seen ndombal tànk au nom nag de la séparation des pouvoirs. L'Indépendant yéene kaay ne ma mbaadu ay topp da cay bëgg am ndax Benno Bokk Yaakaar ci boppam xam le na ni ab information judiciaire day daanu ko ubbil ña nga xam ne dañoo sàccoon alaluk askan wi. Waaye nag di avertir ne ba tey ma ne la yoon taxagun leen nan def ndànk. Le Quotidien ne en tout cas moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé président Macky Sall mi ngi ci pression société civile o politicien woo askan weeg ñëpp ci yam ña ngay laaj président de la république mu dal ci kaw gaa yi. Waaye Yewwi Askan Wi moom la ñuy sàkk moom moo di moom parquet bi mu daal di cay dugal loxoom. Bennoo moom nee na yëg na nee na daal je prends acte. Critique yéene kaay ne mbaadu président Macky Sall nag day Amadou Amadou Balou. En tout cas moom président concam la ñu ne woon moo ko teg ci dossier de bii teggi na ko ci moom fa yàllaaxu. Critique yéene kaay naan leen yéen ñi jël ci lii ma xamal leen ni moom président Macky Sall day la mu xamle leer na. Nee na amu ci parparloo amul kenn ku ñuy suturaal képp koo xam ni sa loxo laal na ci lii yàgg yoon yéen a koy layoo ci. Sud Quotidien ne ma moom wàllu day dafa sooboon loxoom ci mbir mi bëgg nag mu daal di leer képp koo xam ni taxee nga ci yoon daal di lay teg loxo topp la. Yewwi Askan Wi fekk na ko ci boobule combat ñu bëgg nag taxawal haute cour de justice boo xam ne bépp ministre bu mbir mi dab daanu la ci wili pandé source aanee mbir mi moo amatul laam-laamee fay rek mbaa dem kaso. Sàkku nan nag ci ministre de la justice mu ubbi ab information judiciaire lu toll nag 12 ci doomu aadama daañu leen toppee nag jël alalu askan wi ci loo xam ne teguñu ko fenn. Agent yi nga xam ne nii dañoo fute fay rek bu ñu fayul tàbbi kaso. Am na ci ñoo xam ni nag daar daar daañu leen déglu atte leen ca chambre bu discipline financière bu Cour des comptes. Walf Quotidien mel ni kuraan maan xanaa déggoo moom président Macky Sall kay saa si tembe mënatul ci mbir mi dara. Askan wee ko tuñ tuñal waaye it ay preuve taxaw fi yoo xam ni mënta def lenn leneen lu dul nag daal di jébbal ñi yoon. Bés bi la journée mbaadu nag yoruñu ab procureur obstacle ndax nag am na projet boo xam ne tegoon nañ ko fi de ab parquet financier boo xam ne nii mooy atte sanru mbir yii. Boobaak léegi boobu le projet ma ngay maxe ci bureau ministère de la justice. Yéene kaay bi ne ma OFNAC ci boppam nee na moom ña nga xam ne épinglé na leen mooy doon partie civile ba. Direct News ne ma loo ci manti waxit coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baax la de. Ana gouvernement gi ci bii coow coow la boo xam ne daanaka li ko gën a rëy Sénégal bariwul. Lu jege 8 ci ay ministère ak benn ci l'hôpital ñu daal di leen di niib ne xaalis ba nga xam ne askan wi ci boppam ñoo ko nattaloon seen bopp ngir ñu fajaat ci askan wi ngir ñu mucc ci mbas mi. Xaalis boobee la ñu ji ñii ne dañ koo sàcc détourné ko. Boobaak léegi gouvernement bi def tekk askan waa ngi wax média yaa ngi wax waaye ba tey gouvernement gi kenn déggu ko ca. Li tax yéene kaay bi njortu ne ay poursuite buñ koy waxeet ay naxe mbaay la rek. L'Observateur daal di jox kàddu Mansour Faye moom càmmiñal Marème Mansour daal di xamle ni mënumaa nuppi te duma nuppi ndax nag ñun ci boppam la ñu jàppee ay bëyub sarax jël ñoo xam ne ay gor lañu taqal leen tilimal leen ba mar day taali ci loo xam ne ay erreur dong la. Mansour ne lii teguñu ko fenn te nag ñenn ñoo xam ne Taqal nañu ñu ay casquette politique lañu yor, ñu wax ko te faatu mbaate dund. Mansour ne dañuy làqu ci yenn ci ginnaaw institution ngir nag faagaagal ñenn ñoo xam ne jàppee nañ leen yaay ay adversaire. Mansour Faye ne sama ginnaaw bandang jëluma, laalew ma, taqew ma. Tribune yéene kaay ne en tout cas ku ci jël moom bul nelaw ba yandoor, ndax président Macky Sall narta baale. Faaw nag ñu tàbbi ak ñoom ca yoon ngir ñu goxiwaat alaluk askan wi, fay mbaa dugg kaso. Libération yéene kaay ne ma Sénégal escroquerie gi metti na lool, wutub xaalis bu lewul bi metti na lool. 700 million la ñu sàcc lu toll ci 200 ci sénégalais. Te coow li nag njiital crypto investissement day lañ ci daal di jàpp, ndax groupe am bi lañu njort ne moo sàcc alal ji ci sénégalais yi. Yéene kaay bi ne ma bul dem duwaan kay 25 kilo bu cocaïne bu pur dur moom la jàppee ca Kaolack. Tribune yéene kaay ne ma ne la fu nu jëm ak réew mi, gaa yi nag ku nekk façon ba ngay naxee. Yéene kaay des média bi ne ma Zakilulahi Sow moom it day benn tànkam ma nga ca Rëbës, ndax nag dañoo njort ne dafa escroqué Abdoulaye Sylla Ecotrans lu toll ci 5 milliards, ndax nag Abdoulaye Sylla da ko yónnee 5 milliards ci trésor bu Togo ngir nag dugal loxoom ci opération boo xam ne dañoo war a bokk ay part ci benn banque. Ndeke waa ji daal banque ba da ko jëndal boppam, 100 boo jël 94 action ya mooy boroom. Toog nag di liggéey nice, fàtte Abdoulaye Sylla ci Sénégal. Naka la teg tànkam ci réew mi, dig jàpp na ko. Réew mi yëngoo na nu ne. Réew mi ko di jeene ma docteur Alfousseyni Gaye day ña ngi koy menacé saa si tembe nag bakkanam ma nga ca xottu gerte. Le témoin yéene kaay ni docteur Alfousseyni Gaye day jóg na yuuxu, xam le ni nag bés du jël beneen ba te fëggunu ci ab otoom fëgg boo xam ne teey na xel, day jot ay menaces. Réew mi quotidien ne coow li moom moo di ordre des médecins dañu ne cell, waxuñu nag ci menaces yi nga xam ne kenn ci ñoom ma ngi koy jot. L'enquête quotidien ne waaye lu ñu wax ci askan wi nga xam ne ñu ngi leen di tàbbal kaso, nguur gi mel ni ku yor dooleem, képp ku wax ñu yóbbu la ci biir ndungu siin. L'enquête quotidien mandargale ko Papa Alé Niang, Fadilou Keita, professeur Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Yéene kaay bi ne laataa ñooñu gis nañ fi Ousmane Diagne mi nga xam ne ab reetaan la def ci partage ab une, ma nga ca kaso ba yàgg na. Papito Kara mi ko doon jéem a revenu yóbbu ca kaso ba yàgg na. L'enquête mel ni ku sampub laaj ci ban Sénégal la ñu nekk. Tribune yéene kaay mel ni ku naan koon en tout cas Sénégal goo xam ne mouvance présidentielle bi de saa si temba boo moytul nag ab fippu dana ca am. Coalition Benno Bokk Yaakaar ci tas daal la nar a jëm, ndax nag gars yi nga xam ne ñoo yàgg ànd ak président Macky Sall day la ñu xam le moom moo di saa si tembe waa AFP, APR, Parti socialiste, LD, PIT ak réew mi, ñoom daal lu duuf ci nag bi ñoom la ko président Macky Sall di séddool, fàtte ñi nga xam ni ba muy metti ñoog mooma woon. L'info yéene kaay ne ma lu mu metti metti bul fàtte ni teer bi yàgg naa daw ci réewum Sénégal, waaye boobaak léegi tey laa lay xibaar ne amul benn contrat boo xam ne dox na diggante état bu Sénégal ak teer bi. Libération yéene kaay ne ma te nga jàpp te tënk li te tëjee ko moom moo di fii ci Afrique sowu jant ñi ngi fiy jàpp ay xale di leen jaay ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.